Asalaamaaleykum chers amis et internautes, yéen mi safoo ñu seetaan fii ci Tacko TV, di amaat mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen kon duñ koy faral di defee rek saa su ne. Tey tamit ma génnaat ci télé bi doxantuwaat, fas yéene waxtaane excision. Ku dégg na excision nag, xel wala mën a dem ci jigéen ñoo xamante ne dañ leen di xarafal. Te nag ñu doxantu fii si Pikine marché Zinc, ñoo xool rek askan bi lan moo si seen xalaat. Du ma def lu dul ànd ak sama caméraman Maodo Malick, dem jël yi suñu élément, ñëwaat léegi léegi. Mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee woon, ñu ngi fii si Pikine marché Zinc, ñu doxantuwaat ne ma daje fi nag ak suñu benn naataango journaliste la comme jeune bi ñoo def.
Maa ngi sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Baa yaa ngi am jàmm rek?
Maa ngi am jàmm bu wér a wér.
Sëñ bi, tey nag ñuy waxtaanee nag thème bu am solo, ñu naan ko excision faite aux femmes. Loolu boo ko déggee, qu'est-ce que ça te fait? Lan la lay def?
Maanaam su ma ko déggee te ñi ñuy seetaan te dégg olof, mooy maanaam jongal gi nga xam ne dañ koy jongal jigéen ñi. Maanaam loolu de moom, bu fekkente ne si am na si Sénégal ñoo xamante ne bi seen aada ak seen cosaan daf koy def, mais si diine, ci lu ñu jàng ci ñun, li ñu xam te doon ay sénégalais, xañ na diine diglewu ko. Comprendre nga? Loo xam ne nag diine diglewu ko, man dama jàpp ne am na femme yu ñu koy def sax yoo xam ne jamono ji ci mujjub jamono loolu moo leen di andil loraange. Te li nga xamante ne bi tey dañ koy def jigéen muy mujjee di ko andil loraange, loolu dama jàpp ne ñu bàyyi ko moo gën. Ñi nga xam ne nag seen tradition moom digal na leen ko, nangu nañ ko, ñi ngi koy def te gisuñ ci lenn luy lor rek tamit, du ma leen ci blâmer, parce que nit ku nekk dafa am loo xam ne loolu nga gëm, ci loolu ngay sukkandiku, loolu mooy say base. Parce que même ba ci jongal bi ñuy jongal góor, am na ay kii yoo xam ne boo fa demee, am na ay réew yoo xam ne boo fa demee du ñu jongal góor. Sénégal nag am nañu aadawu jongal góor, waaye aadawu jongal jigéen yaatu fi. Man su ma sañoon ji ñi nga xam ne ñi ngi koy def daal, ñu seeti médecins yi nga xamante ne bii am nañ xam-xam ci loolu, ñu xool bu fekkente ne li ciy loree ñoo ëpp, ñu bàyyi ko. Bu fekkee amul benn loraange nag, ñi nga xam ne seen aada mu ngi koy def, bu fekkee ci aada rek lañ ko teg, kiiwu ma ko, ñaawlu ma ko. Waaye ci diine nag moom, bu fekkee dañoo dem ci diine moom, nanguwul. Man de du ma ko def tey, du ma ko def sama doom, du ma ko def loo sama jabar, du ma ko def loo keneen. Contre ma nag ñi nga xam ne seen aada moo leen koy def loo.
Contre ko ñi nga xamante ni seen aada ñoom ñoo la koy def loo, mais tey boo amoon tey kàddu bi ngay wax ñi koy def, lan lay doon?
Man daal su ma amoon kàddu boo xamante ne bii moom laay wax ñi nga xam ne ñoo koy def, mooy que tey bu ñu jël jigéen rek daal koy teg ci tradition, parce que jigéen ku nekk xam ne ne kanamam dafa sensible. Nga jël kanamu jigéen tey, surtout mu nekk xale, toll fi mu war a xamee àdduna, nga jël ko dagg ci yenn partie yoo xam ne xëy na dañ koy dagg ay daggu cosaan yoo xam ne des fois ñi ngi koy dagg dinañ am loraange goo xamante ne bi suñu màggee léeg-léeg da leen di andil problème yoo xamante ne bii du ko jar. Su ma sañoon ñi koy def, bu fekkee dem na ba ñoom seen aada mënatu leen ko tere, ñu dem seeti médecin yoo xam ne am na ci spécial, xam nañ, am nañ xam-xam boobu, ñu koy def comme jigéen ñi duñ ci am benn loraange. Mais tey boo xoolee àdduna actuellement Sénégal, li fi gën a am problème mooy jigéen ñi. Comprendre moo tax tey lépp looy teg ci jigéen rek war nga ko xam quoi.
Loolu moom wax dëgg neex Yàlla, waa jigéen ñi ñuy faraxal, loolu moom wax dëgg neex Yàlla, man moom ànduma ci, parce que dafa am loo xam ne doomu aadama da koy moomal boppam. Parce que nit mën nga ko koo def, peut-être yow sa gis-gis mën nga ko koo def, mais après conséquence yi mu ko jur nar a jural ëllëg bul xam. Tey bu boobaa da ngay toog nee ndax yow def nga li ngay def ba pare. Waaw, man ànduma ci wax dëgg franchement.
Yow àndoo ci, mais yow tey loolu ban conséquence loolu la si jigéen mën a am?
Bëri na, parce que xam nga jigéen tamit boo tolloo ci jur juróo mën na la indil conséquence. Am na loo xam ne tamit néegu sëy dafa yàgg, du dëgg. Am na loo xam ne boo ciy dugg tamit du benn fan, du ñaari fan, danga ciy xaar sa dee, du dëgg. Kon am na loo xam ne daal ñun jigéen ñi daal ñun ñoo ko moomal suñu bopp, nañu bàyyi ak suñu sago daal. Waaw, ñu bàyyi ak suñu sago.
Waaw mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee ba léegi rek, ñu ngi si suñu micro trottoir, ma fekk fi nag Alassane Ndiaye. Alassane, noo def?
Sant rek kay.
Ba yaa ngi am jàmm bu baax rek?
Waaw, maa ngi am jàmm.
Alassane, ma bëggoon na woon xam lan moo si yow sa xalaat si jigéen yu ñuy xarafal.
Ah, loolu cosaan la rek. Dafa am ñoo xamante ni ñoom loolu seen cosaan la quoi. Léegi si loolu noonu am na ñoo xamante ne si yéen yoo xamante ne loolu seen cosaan la, am na dëkk yoo xamante ne loolu du seen cosaan. Waaw, comme tey jii nii ñu nekk seen cosaan, ñoom ñoo la si gën a mën a wax la moo tax ñuy jàpp jigéen di ko xarafal. Ñi nga xamante ne nii nekkuñu, amuñu, nekkuñu cosaan boobu, ñooñu mënoo xam, ñooñu mënuñoo xam tamit lu tax duñ xarafal seen jigéen. Waaye jigéen ñooñu ñuy xarafal, ñoom dinañ toll foo xamante ni maanaam góor duñ sentir affaire góor tant que amuñu jëkkër. Wala tamit mun na am xarafal bi daal pour xam naa ñu yam la rek.
Ñu yam la daal.
Waaw, ñu yam la rek. Waaw.
Waaw, mais tey dégg naa sànq si say kàddu yaa ngi wax naan cosaan, mais est-ce que cosaan tamit jar na tamit nga lor sa doom?
Ah, looloo tax ma ne la cosaan la rek. Ñooñu noonu ñuy xarafal, ñoom ñoo la mën a wax la moo tax ñuy jàpp jigéen de ko xarafal.
Boo demoon ba par exemple Casamance, am na si ñoo xamante ni tey jii nii lu tax ñuy xarafal jigéen, ñoom mun nañ la kaa wax. Waaw, ñoom mun na.
Mais léegi man tey man damaa bëgg a xam yow sa gis-gis si loolu, baax na wala baaxul?
Ah, man moom munu ma laa wax baax na, munu ma laa wax baaxul.
Non de, selon yow sa gis-gis tey, bu doonoon tey yow yor nga doom, di nga ko def loolu?
Waaw, loolu laa la wax. Man loolu du sama cosaan, man du ma ko defal sama doom. Loolu waaw, loolu du sama cosaan man. Loolu du ma ko defal sama jigéen, sama doom man. Waaye am na ñoo xamante ni loolu seen cosaan lañ koy defal jigéen. Léegi lu tax ñoom ñu koy defal jigéen, loolu tamit beneen thème la tamit. Waaw, loolu moom man du ma ko defal sama doom moom, wax dëgg Yàlla, parce que loolu moom du sama cosaan. Waaye sama doom dinaa ko yar, bu ma demoon ba am doom dinaa ko yar si mu maytu bu baax a baax, toog si wetu yaayam ba jëgg ba góor bu baax fekk ko fa. Parce que góor ñi léegi tamit mooy loolu, benn instant ñu ngi xarafal seen doom yi, daa mel ni dañuy bañ góor ñi saay-saay la. Loolu la rek, man loolu laa gis. Waaye man moom du ma ko defal sama doom. Waaye tamit du ma wax tamit ñu koy defloo seen doom la moo tax ñu leen koy defloo, loolu ñoom la concerné. Waaye man loolu concerné ma, du ma ko defal sama doom.
Ok, waa léegi tey yow tey bu fekkonte woon ne yor nga conseil bi ngay wax si ñu koy def, lan nga leen di digal?
Lu ma leen di digal, mënu ma leen digal dara, ndax xaw ma lan moo tax, lan moo waral ñu koy def. Waaye tey jii comme ni nga def nii, yor sa micro dem, tey jii nii boo gisoon ñu koy ñuy xarafal, ñoom dinañ la wax conséquences yi, lan moo tax ñu koy def exactement. Waaye man moom mënu ma laa wax baax na wala baaxul.
Ñu bokk ko ñu ñëpp.
Amin, amin yaa rabbi.
Jërëjëf. Tey nag ñu doxantu woon fii rek di def micro trottoir, bëggoon na woon xam xale jigéen yu ñuy xarafal. Yow tey boo si amoon lu ñu ciy wax, lan nga ma ciy wax?
Waa, xale jigéen yi ñuy xarafal de, dëgg la, maa ngi koy dégg, gisaguma, mais maa ngi dégg. Mais nag man li ma ci xalaat mooy lan? Xam nga nit ku nekk lañ naan yemal ci sa aada te bàyyi jàmbur ak aadaam, du dëgg? Man olof laa, doomu géwal laa. Ñun li ñu xam si géwal mooy jigéen bu doonee ndaw day toog ci pooju ndeyam, téye boppam ba jëkkër ñëw ñu maye ko, mu sëye ci farata Yàlla sunan Muhammad, fas yéene am njaboot gu baax. Mais man du ma jàpp ni man li sama aada, li ma sama aada may, moom la may soose bi, moom la may mandeng bi, moom la may joolaa bi. Non, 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 ku nekk ak sa aada, parce que ku si nekk boo juddoo, li say maam di def moom ngay ñëw pratiquer aw ci yoon yi. Ñoom peut-être, bon, li ma si jot a dégg daal, dégg naa ñu ni loolu bu ñu la ko defee, aada la boo xam ni ci sa biir néegu sëy dina tax avant ngay am jëkkër doo mën a sentir sa bopp yenn yi bay dem di joxe sa bopp ci àll bi wala ngay dem di pasar pasaree sa bopp. Dëgg la, peut-être ñoom loolu moo leen doy daal, xam nga seen aada la. Mais ñun li ñu doy ñun mooy jël sa doom, téye ko, yar ko, teg ko ci siraatal mustaqim ba nga xam ne xelam du nekk ci dem di joxe sa bopp feneen. Ñoom nag xëy na loolu moo leen doy, parce que ku nekk ak nit ñi bokkuñu yem. Waaw, mais nag bon, gis naa ni am na ay inconvénients yu si nekk yoo xam ni booy am doom tamit, wax dëgg Yàlla, ñu si bari boog indil na leen ay gàllankoor yoo xam ni kenn mënul xam fu mu féete. Mais ñoom nag ñu ngeek ay méthodes yoo xam ni buñ ko defee seen doom, am na fu ñu lay jaarale, feneen fu ñu lay awele foo xam ni ba bu mbiri am doom dikkee mën nga saa mucc ak jàmm. Mooy li ma la expliqué sànq rek, ku nekk ak sa aada, ku nekk ak sa cosaan. Ku ne
Waaw, mais tey Jéeri Ngoné, dagguma la, mais est-ce que aada tamit jar na ba tey yow nga lor sa doom bu jigéen?
Waaw, mais jaru ko. Li ma la wax rek, ama à chaque fois ñun li ñuy mag ñi moo ñu léegi avec l'avancée de la science et de la technologie léegi nii, wax dëgg Yàlla, docteur yeeg médecin yeeg xarañ nañ xarañ goo xam ne ama dinañ la mën a gérer ba lu bari doo ci mën a dugg. Mais li gën a wóor daal mooy ñu bàyyi jigéen ñi ñuy xarafal. Man boog de ma part personnelle, man d'accorduma ci, et puis tamit d'accorduma ak ñi koy def. Xarafal jigéen ay danger da ci, ay risque da cee nekk d'abord. Am na lu fi xewoon la fois pa yàgg na temps yële ba defoon comment am na kuñ doon xarafal affaire yooyu mu jugee fa far ñàkk ba kanam.
Xoolal loolu rek, risque yooyu rek.
Mais risque la, risque la, dafa c'est très dangereux. Wax dëgg Yàlla, ñoom nag xama liñ naan doo ñëw si dëkk ba fekk leen ñëpp summeeku nga dikk di yoru yat naa leen sol leen yëre par force, doo ko def. Waaye nag am nga droit wax li la metteeg li la naqari, wax sa point de vue dans ce domaine. Man li ma leen di ñaanal mooy ngir Yàlla nañ ko bàyyi. Jigéen mu baax ak mu bon ajuwul ci nga xarafal ko nga ñàkk koo xarafal.
Jigéen mu baax ak mu bon mu ngi aju ci éducation de base d'abord. Jël ko nga yar ko, teg ko ci siraatal mustaxima. Loolu mooy jigéen, foofu la mbaaxam ak bonam aju. Mais ajuwul si nga jël ko bañ mu def lu ñaaw nga di ko xarafal, nga di ko def genre yooyu noonu, day lay indil complication yoo xam ni doo xam nga fu muy tàmbalee, mais doo xam fu muy yem. Voilà, c'est ça le problème.
Tey boo amoon tey conseil bi ngay joxe si ñu koy def, lan nga leen di wax tey, yan kàddu?
Ñi may conseil bi may si joxe mooy lan? À chaque fois ñoom nañ jàpp ni mag ñu njëkk ña li leen jig jigul génération actuelle bi ñu nekk actuellement. Ji espérance de vie bi dafa changé, dundin bi changé, et puis tamit dëgër gi mag ñu njëkk ña dëgëroon ak jigéen ñu njëkk ña dëgër gi ñu dëgëroon daan tëni, parce que yow boo xoolee jigéen ñu njëkk ña, césarienne léegi nga ko commencé di ko dégg, ay césarienne ay yenn yéegi nga ko commencé di ko dégg. Te bu njëkk docteur yi bari wuñu woon, hôpital yi bari wuñu woon. Ah, te léegi tey jii la hôpital yi gën a bari, tey jii la médecin yi gën a bari, tey la dee gi gën a bari. À chaque fois nga dégg ñi ngee ngi dee par accouchement vraiment. Donc comme li ma leen di wax rek, jigéen mu wér, jigéen mu téye boppam, jigéen mu tegu si yoon, dépendrul si nga koy téye di ko xarafal. Am na aada yoo xam ne boo dikkee fekk ci say maam ne ci, boo dikkee da ngay yeddaat sa bopp, xoolaat ba xam lii nii est-ce que il est temps ñu continuer ko ba léegi wala il est temps ñu mettre ko en fin, nga doog cee tegu. Parce que man je pense que il est temps ñu arrêté loolu quoi. Tamit jooma jël doom, jooma jël aada bi, joom koo véhiculer dans notre domaine. Voilà.
Waaw, mais yow tey gisoo tey nii état bu fekkonte woon ni da ko, parce que am noon na ay temps da waxoon na ko ba jéemoon ko criminaliser, mais dañoo jékki-jékki déggatuñu loolu, da kaa mujjee arrêté démarche yi.
Xam nga état, man li may wax rek, état tamit état la moo ñu yilif, mais état du ndey du baay. Comprendre nga fi may waxee? État li mu man mooy ñëw jooma criminaliser yenn yi, mais bu dikkee fekk aada jàmbur, cosaanu jàmbur, ñoo xam ni bu fekkee da nga ñëw ci fekk na ñenn ñi ñoo bañ, ñenn ñi kii ko, mais dikk fekk ay ethnie lëmb ñëpp àndandoo di ko def, xam nga mënoo ñëw far force foqal ñi seen loxo dindiloo leen ko. Li ngay man woo kilifa yi, mais kilifa yi boo leen woowee ñu convaincre la, am lu ñu la wax, doo mën ci lu dul taxaw di leen seetaan rek, parce que ñoo jur seeni doom. Yow mënoo si dara. Yow état da nga mën a ñëw rek teg say sart, teg say te sart yi tamit bu naree dem ba nar a sévère, nga gis ne ay ethnie lañ dem ba nar see noonoon teg ñoom ak ñenn affaires yi, tu préfères nga reculer, bàyyi leen ñu dem ak seen bopp. Mais am nga droit yow lancer message pour ñoom ñi koy def, nga wax leen ñu jëm ko éviter, jum leen a conseiller, wax leen inconvénients yi si nekk. Buñ d'accordee yeddaat seen bopp, xam ne lii nii mën na leen a jural ay lor-lor, ñoom dinañ yeddaat seen xel, reculer wu. Mais vraiment mënoo dem si ñoo xam ne seen aada la, seen cosaan la, seen arrière grand père ñoo ko daan def ba suñu jonn Yàlla tey, nga ñëw di ko foqat ci seen loxo, du noonu. Mais li nga mën daal, comme li ma la wax rek, mooy nga lancer leen un appel ni leen baaxul, risque la, te it mën na jur ay jàng, mën na jur ay lor-lor yu bari yu si nekk.
Chers amis et internautes, yéen mi safoo duñu seetaan si Tacko TV, comme ni ma leen ko waxee woon rek depuis commencement bi, tey nag dañoo ñëwoon fii si Pikine marché Zinc, ñoo xool askan wi lan moo si seen xalaat si xarafal yu ñuy xarafal jigéen ñi. Ñu dénk leen nag suñu micro, ñoom itam ñu dénk ñu seen i kàddu, wax nañu seen i xalaat. Nee nañu bu ñu sañoon loolu dañ koy bàyyi ndax baaxul, ndax dina indi ay conséquences yu bëree bëree bëri si yow mii xale bu jigéen bi nga xamante ne ni dañ la ko def. May jaajëfal nag sama caméraman Maodo Malick, moom mi nga xamante ne moom laa àndaloon depuis ce suba si. Di leen joxaat di daje rek ci beneen thème ak beneen lieu. D'ici là, portez-vous bien, bye bye.